Soxna si dafa nekk ak ay xaritam, bàyyi sëyam, toppatoowul sëyam normal, ndax xarit yi saa su ne ñu ngi koy xambate naan ko: sa jëkkër ji dalay tardeel, dala soxore sa am-am, liggéey bu baax bi nga yor te amu ko, moom la la soxoree. Kon del génn di féexal sa xol, del dem ci soirée yi, del dem ci restaurant yu neex yi. Sa jëkkër ji boo ko toppee dalay sonal rek te dalay tardeel te du la jural benn njariñ, amalu la benn njariñ. Kon del dox sa jamono ndax danga toll ci jamono. Soxna si daa di déggal ay xaritam, sàggane jëkkëram. Saa su ne ma ngay ànd ak ay xaritam di wër ci bërëb yu neexi, di taxawaalu saa su ne. Bu ko jëkkër ji waxee mu sànni ko loxo, ànd ak ay xaritam, ba tax na jëkkër ji saa su ne xolam ma ngay tàng, jëkkër ja ma ngay wéet, mënul am benn yoon lu ko neex ci jabaram, ndax jabaram ji faalewu ko, toppatoowu ko. Saa su ne ma ngay ànd ak ay xaritam di jëm ci ay bërëb yu féex, di féexal xolam, bàyyi jëkkëram ji di sonn ci bile kër. Yow miy déglu vidéo bi te abonné goo, maa lay ñaan nga abonné, ndax seen bi ay histoire yu am solo lañ fi amal te gi ci mën a jële ay jàngat yu baree bari. Te boo dégloo ba pare, bul fàttee like vidéo bi, bu la neexee sax like ko balaa vidéo bi di sori. Soxna si mu ngi tudd Anta. Anta dafa doon koo xamee ni xale bu ndaw la, waaye Yàlla da ko teel a sottiloo, mu teel a am liggéey bu baax lool, teel a dugg ci néegu sëy. Waaye jafe-jafeem bi gën a mag lenn la: ay xarit yu saay-saay, ay xarit yoo xamee ni seen bakken képp lañuy topp. Moo tax ñu ngi koy xiirtal ci ay taxawaalu yu amul fenn. Saa su ne ñu ngi koy yóbbu ci resto yi, du defal jëkkëram daara. Saa su ne bu jëkkëram bëggee lekk sax da koy commandé loo lekk. Moom daal njariñam ci jëkkëram bariwul. Saa su ne jëkkëram xolam ma ngay tàng, ndax Anta du ko toggal mu lekk, du ko defaral lenn loo xamee ni gën a jëm ci moom. Saa su ne ma ngay ànd ak ay xaritam, bu bëggee lekk sax resto lay dem. Jëkkër ji moom lépp lu muy lekk da koy commandé. Jëkkër ji ci noonu la toogee moom di waxtaan ak moom ngir sottante ak moom xalaat, xamal ko ni ko: Anta, yow tànk yi nga jël baaxul. Bi ñuy soog a sëy da nga doonoon koo xamee ni da nga baaxoon lool, jege ma, daan ma toppatoo, di def lépp lu la war ci man. Lan moo waral nga soppiku, topp sa xarit yu doy waar yi, sa xarit yi nga xamee ni duñ la jëme fenn? Ana lan moo waral nga mel nii? Anta ci la ko xamalee ni ko: sama xarit yi dama yàgg ak ñoom depuis bi ma nekkee xale ba léegi. Kon du yow yaa may limité ci sama xarit yi. Fuñ ma soxla damay dem ànd ak ñoom. Sama xarit yi ñoom laa am, ñoom laa yàgg a àndal. Te gis nga fii ma toll nii sax, wax ji ngay wax ak man dafa commencé jël temps, ndax dañ maa soxla te faaw ma dem ànd jeeg ñoom, ndax sama xarit yi dama leen a fonk lool te dañoo war a dem resto. Kon yow toogal noonu, bu ma ñëwee gi nañ eggali suñu waxtaan. Jëkkër ji wax ba sonn, lijjantiwu ko. Ci noonu la jógee, fekk xaritam yaa ngi koy xaar. Ci la ne mottu wan jëkkër ji ginnaaw, fas yéene dem resto, ndax boobu la jamono gis na ni jëkkër ji mu ngi koy yéexal te téye bi mu koy téye amul benn njariñ. Anta jëkkër ji toog wéet lool, jommi, ànd ak jaaxle gu mat sëkk, ndax gis na ni mu ngi bëgg a ñàkk jabaram. Jabar ji am na ay àndandoo yu doy waar, àndandoo yoo xamee ni seen caay-caay foo ko natt weesu na ko, te saa su ne ci liñ koy xiirtal baaxul ci moom. Ñu ngi koy yóbbu muy taxawaalu di wër ci bërëb yu neexi, te loolu warul kuy sëy. Kuy sëy da nga war a gàtt tànk, ndax boo yamalewul sa tànk rekk mën ngaa dugg ci lu la neexul. Ci noonu la jëkkër ji toogee jommi lool. Jëkkër ji mu ngi tudd Mbay. Jëkkër ji doon koo xam ne dafa dal, ay dugg-duggam bariwul te dooleem sax bariwul. Looloo waral ay xaritu jabaram di ko àtte ñàkkal tey xam ba jabaram ngir mu daldi am liberté, ndax jàpp nañ ni jëkkëram ji da koy yàqal. Ci noonu la Anta wéyale ak ay xaritam dem ci restaurant bu neex lool. Ci noonu la ñuy dundee seenu mbégte ba ci yàgg. Benn xarit bi ni ko: yow daal sa jëkkër lii lañu bëgg a yàqal. Xam nañ ni ànd bii ñuy ànd ak yow da koy déranger, waaye moom temps bi da ko raw, xamul li xew ci jamono, xamul ni ci jamono doxantu lañ nekk. Ay jigéen dañuy ànd di doxantu, di dem ci resto yi, bu dee tàngaay la sax ñu ànd ci plage yi, féexal suñu xol. Moom segam mënta ñëw na toog, ñun ñu ànd di féexal suñu xol. Te moom sax bu fi ñëwee dañuy yàqal.
Ndax suñu liberté dañu koy xañ, ndax moom mii dafa compliqué, dafa soof trop. Sa jëkkër ji daal war nga wax ci moom, ndax ni ma gisee muy doxale sunu diggante ñagas na lool, te sa jëkkër ji daal daf la soxore. Beneen xarit bi ci la ko xamalee ni ko góor goo xamee ni poosam diisul day soxor. Yow daf laa teg bët. Yow sa liggéey bii nga am di fayeeku lu duun, saa su ne ngay dem ak a ñëw di am ay contrat yoo xamee ni mënu koo am. Loolu la la soxore, moo tax mënul wax ci sa cadre liggéey bi, waaye da koy jël xëpp ñu ko, jàpp ni ñun ñii dañ lay yàq. Anta ci la leen xamalee ni leen moom mënul ci sunu diggante dara, moom dafay jéem rek bàyyi. Man yéen laa am, yéen laa fonk, yéen laa bëgg, te yéen yéenay samay xarit, yéenay samay àndandoo. Moom bàyyi leen ko fee, nañu dund suñu mbégte waay. Moom bu mu ñu ko yàqal, nañu waxtaane leneen te bàyyi ko, te xam ni moom seer la rek. Ci noonu lañu wéyalee seen waxtaan. Anta xaritam yaa ngi koy jay di ko dugal ci loo xamee ni xamu ko. Ay Anta boo xamoon fan la ndara mujjee, gina bàyyi xaritam yi te ànd ak jëkkëram te fonk ko te jox ko wàccuwaayam. Mbay ci noonu la toogee ba heure tëdd jot, gisul jabar ji. Mbay ci noonu la daa di dalloo, daa di tëdd, te xam ni fii mu tollu mënta gis jabar ji. Jabar ji faaw mu toog ba mu guddi lool muy soog a ñëw. Mbay ci noonu la tëddee nelaw, te xam ni fii mu tollu ñàkk jabaram la gën a jege ko am ko, ndax jabar ji dafa doy waar lool. Bi nga xamee ni loolu daal dina xew ba ca suba ga, Mbay ci la toog di waxtaan ak jabar ji ba tey ni ko: Anta, changé nga de. Anta, li ma daan am ci yow mënatuma koo am ci yow. Anta, dañ daan toog di waxtaan, di kaf, di ree, ñuy sottante xalaat. Anta, na nga meloon bu ko soppi. Ay xarit waruñu laa soppi de. Anta, man ak yow sunu diggante mbëggeel gu neex la woon, daanañ dund sunu mbëggeel comme ni mu neexee, waaye tey gis naa ni yàq nga lépp. Anta, delloo sil sa xel. Anta, fii ma tollu daal gis naa ni ñàkk la laa gën a jege ko am la. Tee ngaa soppiku ñu continuer nañ meloon. Anta ni ko: Mbay, yow dafa mel ni dangaa bëgg a soxor. Mbay, contrat yi may am sag la ci yow. Man damay dem di uti, yow sa doole bariwul. Li may ànd ak samay xarit muñ ko, te nga xam ni gi nga ko wanaasu. Sama xarit yi damay ànd ak ñoom de, damay dund ak ñoom lu neex. Fu ma war a dem ànd ak ñoom dama koy def. Faaw ma ànd ak ñoom dund dund ko ba kene, ndax damay féexal sama xol. Segam ci kër gi sama xol mënu fee féexi, faaw ma dem féexale ko ci biti. Kon yow doo ma ko yàqal, toogal rek nga dund sab dund. Segam yow fii nga xam, man damay ànd ak ñoom di doxantu, di amal samay mbir, ndax gis naa ne yow mii bu ma la toppee damay maxi ci kër gi. Yow toogal fi nga war a toog, man may lijjanti samay mbir, di décrocher ay marché, may am xaalis bu baree bari di ko def sama poos, sama am-am di gën a yokku. Yow li ngay fayee ko bariwut. Yow li ngay fayee ko, boo ci fayee appartement bi déjà, dépasse bi danga koy kolo kolo. Waa yow xam nga loolu bu baax. Kon bu ma soxoree, bàyyi ma ma dem uti di indi. Man xam naa ni sama am-am bari na lool, donte ni nag yow bëggoo ma defal la dara, waaye kon bàyyi ma ma xàppi. Li nga am bariwul, mënuñu cee lekk lu neex. Kon dee ma bàyyi may dem ci resto yi di lekk. Yow li nga am nga lekk ko, man loolu amul benn jafe-jafe. Mbay xool jabar ji xam ni kii soppi nañ ko te changé nañ ko. Mbay jommi lool. Mbay tàmbali di nekk ci ay xalaat. Léeg-léeg day dem ba ca tali ba sax, toog jàkkaarloog tali bi, oto yi di daw. Mbay di xool tali bi ndax jommi, ndax gis na ni jabaram ji ñàkk na ko. Mbay ci noonu la commencé di wër. Saa yu liggéeyul day am jommite, ndax këram du am ku ko wéetali, ndax jabar ji yendalatul, fanaanalatul, ndax gis na ni daal jabaram ji soppiku na te mu ngi ci gaal goo xamee ni kenn xamul fan lay teeree. Anta ci noonu lay woyalee di dem ci soirée yi, fu ne mu teg fa tànkam, di dund mbégteem gu neex lool. Moom ay xaritam ci noonu la ñuy woyalee, nekk ci ay soirée, saa su ne ñu ngay cakkaay di dund seen dund gu neex. Xaritam yi kenn amu ci jëkkër, waaye moom mi am jëkkër de kenn yóbbulu ko daara, ndax saa su ne ma ngay wër soirée yi di def lu ko neex te xalaatu ci daara, amu ci sax benn tiitaange. Mbay noonu lay doxee benn bis ba daa di tasanteeg benn xale bu jigéen bu rafet lool. Waaye xale bu jigéen bi day dox ba ci yàgg daa di gis Mbay, daa di xool Mbay, xam ne Mbay nekk na ci ay jafe-jafe. Ci noonu la ñëwee waxtaan ak Mbay ni ko: "Sama góor, ana lan moo la jàpp?
Ana lan moo waral nga nekk ci situation yi nga nekk? Mbay ni ko: "Ah, ay jafe-jafe àddina rek. Fii ma toll dama joomi lool, waaye segam pare nga pour dalal ma. Man mënuma laa ñàkk a wax sama problème, ndax aw ma kenn ku ma waxal, ndax sama jabar ba ma koy takk samay mbokk d'accorduñ woon. Sama mbëggeel képp moo ma ci dugal, ma daal di koy bëgg lool, mu bëgg ma, ma jàpp ni kii bu ma ko takkee gina ma sëyal, waaye bi ma ci duggee gàcce laa ci jële. Sama jabar du yendal, du fanaanal, du togg jox ma ma lekk, ndox sax duma ko jox pour ma naan. Mënuma am ci moom dara. Fii ma toll jommi naa te jaaxle naa lool, te dama bëgg, segam yow jigéen nga comme moroomam, nga xelal ma nan laa war a def ba daadi jubóog sama jabar, ndax fii ma toll sonn naa te sama jabar dama ko bëgg lool." Soxna si ci la ko xool ba ci yàgg ni ko: "Sama góor, xam naa ni de jaaxle nga lool, te ku la gis gi na xam ne sa kanam gii yaa ngi dund jafe-jafe yu mag a mag. Mën nañoo waxtaan, waaye fii du waxtaanukaay. Kaay ma yóbbu la ba sama kër ñu toog, su ko defee ñu sottante xalaat, ñu waxtaan lu yaatu, ndax gis naa ni yow mii ku jara dalal nga. Kon buñ toogee ginañ waxtaan, ginaa la conseiller, te bu boobaa xëy na gi nga am solution." Mbay ci lay xool soxna si ba ci yàgg, mu daal di koy jox confiance. Ci noonu la ànd ak soxna si ba dem këram. Soxna si daal di koy dalal, teral ko, defal ko ay teraanga yu am am solo. Ci la nee ko: "Sama góor, man de ñu ngi waxtaan, wax nga ma sa tur, waaye man waxuma la sama tur. Man maa ngi tudd Faatu, Faatu laa tudd. Fii laa dëkk, kër gi maa ko moom. Awma jëkkër, awma dara. Ndax problème yi nga ma wax ni ma loolu ngay dund ak sa jabar, moon loolu laa doon dund ak sama jëkkër ba mu xëy may ma sama baat, ndax moom daf ma doon xoqatal, di dem ak a dikk, di màndi, di dugg ci ay mbir yu ñàkk solo, ba doon doxaan sama xarit, ba ma bett leen ci sama lal. Mu doon lu ma metti lool. Ci la ma dóore dóori metti ba fase ma. Ci laa continuer di liggéey ba Yàlla defal ma teraanga. Kër gi nga nekk maa ko moom, maa moom kër gi nekk fi. Aw ma doom, aw ma dara. Samay mbokk village lañ nekk. Damay liggéey, chaque fin de mois ma daal di fay dem, waaye fii ma nekk wéet naa lool. Moo tax bi ma la gisee ngay dund situation yi, dama am mbégte lool ngir waxtaan ak yow, dalal la, te nga xam ne àddina ay jafe-jafe dafee bari." Mbay ci lay xoole soxna si ba ci yàgg ni ko: "Kon de boo ma conseillé war na maa mën a jariñ. Man fii ma toll jaaxle naa, te sama jabar moo ma teg lii ma nekkee. Kon gaawal conseillé ma lan laa war a def lu ma génne ci mbir yi." Faatu ci la koy xool ba ci yàgg ni ko: "Mbay, mbëggeel de kenn du ko forcé. Sa jabar ji boo ko xoolee gi nga xam ni xelam commencé naa changé, waaye loolu yëpp mën a goo koo xam, ndax bu fekkee ni bëggoon na la, bu doon 100 la, 50 yi moo des. Sa jabar mbëggeelam wàññeeku na ci yow. Kon da ngay ànd ak dal rek, su ko defee nga xool nan ngay trouver solution, waaye xët-xët lijjantiwu ko. Da ngay fexe di toog di waxtaan ak moom, bu dee gi na la ko may." Mbay ni ko: "Sama jabar mayuma pour ma waxtaan ak moom. Saa yu may waxtaan ak moom day yàqamti sax waxtaan bi jeex ba mu dem." Soxna si ci la koy xool ba càgg ni ko: "Kon seen diggante respect moo fa amul. Mën naa am sax mu bëgg la, waaye jigéen dafa gaaw a mën a manqué respect nit. Kon seen diggante respect rek moo fa amatul, te fu respect amatul rek pour mbëggeel dund fa dootul yomb. Waaye sa jabar ji nii ma ko gisee, bu fekkoon ni bëggatu la gina la ñaan baat, ndax yor na xaalis te mën na, waaye segam ñaanu la baat, dese na mbëggeel. Kon caay-caay rek moo ko sonal." Mbay ci noonu lay waxtaaneek soxna ci ba ci yàgg, muy xool soxna si mel ni xelam dañ koo wëlbati. Soxna si si la koy xoole ba ci yàgg daal di sëgg. Mbay it daal di sëgg. Soxna si di ko xool xool yoo xamee ni jéggi na doyo lool. Mbay it mel ni dafa am luñ sotti ci xolam, mu commencé di jommi ak a jaaxle, ndax fii mu tollu kaa bi critique na, te fii mu toll dafa mel ni am na mbëggeel gu may yëg ci digganteem ak soxna soosu, waaye mbay fii mu toll xamul dëggi-dëggi ana lan moo xew. Lan moo ndara xew ci diggante Mbay ak Faatu, ba xam mbëggeel dafa ndara dox ci seen diggante ak diggante moom ak jabaram mii di Anta? Képp ku ci bëgg a xam dara, xaaral deuxième partie bi ci lu yàggul dara, incha Allah.